Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu fas yéene wax rek ci suñu milliardaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite, comme ni ko Walf Quotidien bindee ci à la une bu démbam, mu def « Ces milliardaires qui nous dirigent ». Titre boobu dafa nekk titre bu am sens quoi. Waaw, ñu ngi ciy félicité waa Walf Quotidien bu baax a baax a baax. Loolu nag, c'est une question que tout le monde doit se poser. Voilà, ces milliardaires qui nous dirigent, des milliardaires yoo xamante ni masuñoo entreprendre, ils sont issus des familles pauvres, des familles très pauvres. Ba pare politique tax ñu nekk milliardaire. Grâce à la politique, ils deviennent des milliardaires. Moo tax Walf Quotidien ne « Ces milliardaires qui nous dirigent ». Su fekkoon milliardaires yooyu dañuy diriger, dañu ne milliardaires yi kat, seen parents yi ñoo nekkoon ay milliardaires, bàyyi leen fi ay milliards, ñu hérité ko, wala milliardaires yi kat, ñoom bi ñu jàngee ba pare, dañu entreprendre, am entreprise, ba pare ñu dem ba mu yàgg, politique neex leen, ñu dugg ci politique, jiite réew mi, wala am ay poste de responsabilité, soit nga nekk ministre, wala nga nekk directeur général, wala nga nekk leneen ci réew mi. Kooku sa ay milliards, kenn du ci posé wu la question, parce que xam nañ ne yow da nga doon entreprendre, yàgg nga liggéey, milliards yi nii da nga ko ñafe, di nga ko mën a justifier. Mais tey ñi ñuy jiite tey, milliards yu ñu am, kenn mënu ko justifier. Amul kenn ci ñoom ku mën a justifier ces milliards. Te gouvernement yu fi jaar yëpp, en commençant par Léopold Sédar Senghor, le gouvernement de Senghor, nga ñëw ci le gouvernement d'Abdou Diouf, d'Abdoulaye Wade, de Macky Sall, ñu fa jaar tey, boo jëlee 90 % ñu ci bëri, c'est des milliardaires. Ku ci gën a tuuti la, xëy na millionnaire ngay nekk. Bëgguñ Sénégal, gëmuñ Sénégal, dañuy xëccoo réew mi juste pour bu ñu accéder au pouvoir, mën a enrichir seen ay xarit, seen ay mbokk, seen famille. Su ko defee nag, ñun ñu ñuy gën a appauvrir. Te loolu moo fi am, nañu waxante dëgg. Imaginez Idrissa Seck def li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine am, ne moom am na 20 milliards ci lu ñu estimé. Te man li ma jot a dégg, dégguma compte bancaire, dégguma ay voiture, xam nga. Mais man lu ma dégg mooy ay terrain yu bëri ci suuf la ko amee, ay biens yoo xam ne tey buñ ko évaluer mat na 20 milliards. Ci koo xam ne il a été ministre du commerce ci temps yi Abdou Diouf, mooy bi Abdou Diouf dafay gouvernement élargi boobu noonu mu defoon, boole ci Ablaye Wade ak ay gaayu Ablaye Wade. Ablaye Wade nekk ministre d'État auprès du président de la République, ñu def Ousmane Ngom ministre de la santé, si je ne me rappelle bien, jël Idriss Seck def ko ministre du commerce. Ay Aminata Tall, foog naa defoon nañ ko ministre délégué. Waaw, xaw na yàgg daal, damay xaw a fàtte. Léegi nag kooku bi mu jógee ci gouvernement wu Abdou Diouf ba Ablaye Wade nekk président en 2000, ci la nekk directeur cabinet, après nekk premier ministre. 4 ans la def dans le gouvernement d'Abdoulaye Wade, ci régime Abdoulaye Wade bi, 4 ans la fa def. Am ak Abdoulaye Wade problème 2000 ba 2004. Te 2000 bi ñuy soog a commencé, il a été le directeur de cabinet du président de la République. Ñu dem ba mu yàgg, bi Abdoulaye Wade amee problème ak Mame Madior Boye, si la ñëw moom remplacer Mame Madior Boye. Te moom yàggu fa. Idi su defee primature 2 ans ci lay toll. Léegi kooku toog de 2004 ba 2020, ça fait 16 ans mu nekk au chômage, maanaam masul liggéey dara, xamaluñ ko benn liggéey bu muy def. Ñun daal lu ñuy wax mooy Idrissa Seck consultance lay def, te kenn xamut ban façon consultation lay def quoi. Consultance lay def, kenn xamut. Ñun daal dañ naan Idrissa Seck consultance lay def, kenn xamut nag lan mooy spécialité am, ci lan la qualifié. Léegi nag mu ngi am benn train de vie boo xam ne bi mu nekkee dans le gouvernement d'Abdoulaye Wade, loolu masul changé. Doomam tamit am na train de vie boobu noonu, parce que gis nañ ko mu ngi dugg, mu ngi nekk ci internet bi, di dawal ay voiture de luxe, di dund comme, voilà, doomi milliardaire blowman, xam nga, mooy Ablaye Seck. Voilà, ñu gis ne Idi tamit chaque élection dina participer. Élection présidentielle yu 2007 moo nekkoon sa première participation. Te campagne dafa cher, waaw, ak auto de voiture de luxe yu mu doon dawal. Suñuy fàttaliku, en 2007 mu ngi doon dawal ay Hummer, te temps yu Hummer mu ngi cher, te moom la doon campagne. Te xam ngeen ne campagne yu Sénégal moom, ça demande beaucoup d'argent. Ah, 2012 mu nekkaat candidat. Entre temps élection législative yi fi am ci diggante bi, nekkoon na tamit, voilà, candidat, amoon nañ seen liste ñoom, te tamit ñu ngi doon campagne. Voilà. Donc kon kooku nan la mën a nekkee milliardaire te xamaluñ ko société bu mu créé, xamaluñ ko entreprise bu mu am? Xam nga, avant muy dugg ci politique wala avant muy nekk ci gouvernement Abdou Diouf wala ci gouvernement wu Ablaye Wade, te yàggu fa, ñaar yooyu yëpp yàggu fa. Maanaam lu mu chômé moo ëpp li mu liggéey moom. Kooku c'est un milliardaire, mooy taxaw tey gérer Conseil économique et social environnemental, am caisse noire boo xam ne ay milliards moo fa nekk, am budget boo xam ne c'est des milliards. Ah, ñu jox ko institution boobu, mu taxaw di fontoo Sénégalais yi, maanaam yàpp Sénégalais yi mënta weesu. Nga taxawaat ne yow tu es un milliardaire, di def déclaration de patrimoine. Léegi ñoom waroon nañoo am gàcce, waroon nañoo rus sax di def déclaration de patrimoine, parce que nit mënoo nekk koo xam ne yow tu es un voleur, yow sa enrichissement dafa illicite, ba pare nga jàkkaarloog Sénégalais yi di leen wax ne yow am nga ay milliards. Te yow Sénégalais yi ngay wax ne am nga ay milliards, dañ ciy gis ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu di ñafe seen life, masuñoo am sax. Am na ci ñoo xam ne masuñoo am 1 million bu dajee. Te ñooñ yow seen alal yow ci nga enrichir ba pare nga taxaw occupé waat seen beneen institution di leen ñaawal ne da ngay def déclaration de patrimoine, ne leen man am na 20 milliards. Te loolu rek nga déclaré ci ay suuf la am, ay hectares ci corniche bi. Nan nga def ba am ay hectares ci corniche bi, am suuf? Kon ñoom bi ñu nekkee ci nguur gi ci la ñuy profité am ay suuf, am ay biens, te loolu yëpp alalu sàcc la. Te képp koo ci gis, c'est un multimilliardaire. Man loolu moo ma ci jaaxal. Tey boo gisee ñu bëri transhumé ñëw ci Macky Sall, mooy dañoo ñëw pour seen milliards yi nga xam ne sàccoon nañ ko ci temps yi Abdou Diouf ak ñi sàccoon ay milliards ci temps yi Abdoulaye Wade, pour ñu mën leen a protéger. Parce que Macky Sall, boo àndee ak moom, daf lay protéger. Moom wax na ko, toog na fii nii ci 31 décembre bi passé, nee na am na ñoo xam ne moom du leen tëj kaso, parce que bu leen tëjee dëkk bi yëngatu. Kon Sénégal léegi dafa am deux poids deux mesures: dafa am ñu ñu war a tëj kaso ak yoo xam ne kenn warul leen a tëj kaso. Moo tax nag ñu bëri dañuy jaay seen ngor, parce que sàccoon nañ, dañuy dem làqatu ji ne ñoom transhumé nañ, Macky Sall lañ àndal, moom la ñuy liggéeyal. Léegi su ko defee ñu seen milliards yi ñu sàccoon, ñu mën ko nag di ko lekk comme nu mu leen neexee ak seen njaboot, te dara du leen ci fekk, kenn du leen tëj kaso, kenn du leen teg benn pression, duñu am benn pression. Am na si ñoo xamante ni bi fi Abdou Diouf nekkee ba wàcc, dañoo transhumé dem ci Ablaye Wade, Ablaye Wade ñëwaat ba wàcc, ñu transhumé waat demaat ci Macky Sall. Loolu yëpp dañ koy def pour xaalis bi nga xamante ni sàccoon nañ ko, ñu mën ko rawale, mën ko lewal. Lii moo tax nag Sénégalais yi war a yeewu, concentré wu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jiite, di leen bàyyi xel, impliqué wu ci réew mi ni muy doxee, surtout jeunesse bi. Jeunesse bi, man su ma leen gisee ñu nekk di werante ci ay Wally Seck, ay Sidi Diop, ah, di werante ci ay rappeur, ay kii mooy roi du rap sénégalais, di hip hop sénégalais, nangam nangam, di werante ci ay nombre de vues, man daf may jaaxal, parce que musique développé wul benn dëkk. Dëkk bi dafay développé ba pare ñu organiser musique bi, organiser espace culturel bi pour ñoom ñuy mën a dund ci seen musique, assainir milieu bi, defar ko ba mu baax. Mais amul benn réew ci àdduna bu ñu wax ne réew bi musique moo ko avancé loo wala ay fecc ak ay tëgg ak ay woy. Te gis ngeen jeunesse bi, lu ñu xewal mooy seen yu ñàkk fayda yi ñuy def ci internet bi, di wax wax yoo xamante ni c'est inutile, di werante werante yoo xam ne amul benn njëriñ, désintéressé wu ci géewu politique bi, ci gars yi ni ñuy yoree réew mi. Loolu moo arrangé gars yi, moo arrangé Macky Sall, moo arrangé Idriss Seck, moo arrangé ñu ñu àndal ñoom ñëpp, parce que dañ ne ah, jeunesse kat dafa am njëriñ ci dëkk, te ñoom ñoo yore doole ji. Maanaam bu ñu fippoo rek, ñun mën nañoo régler. Ñoom ñooy tax révolution am, parce que ñoom ñoo toll seen digg ndaw, ñoo toll seen digg doole. Léegi comme jeunesse boobu nag ñoom dañu yàccaaral, dañu passif, dañu désintéressé wu ci ñun nu ñuy yoree réew mi, ñun sax loolu moo ñu gënal. Su ko defee ñu toog di mën a sàcc, xam nga, di mën a teg ay deal. Loolu rek, loolu moo leen gënal. Moo tax war nañoo seetaat suñu bopp, intéressé wu bu baax a baax ci suñu réew. Gis nga, nit da ngay bëgg sa réew. Bëgg sa réew dafa baax, dafa bokk ci jaamu Yàlla, parce que réew bi nga xamante ni Yàlla moo def nga juddoo fa, loolu du hasard, loolu du hasard. Mënoon na def nga juddoo beneen réew. Lu tax mu def nga juddoo Sénégal nag? Loolu moo tax nga war a fonk Sénégal. Ay nit bu ñu ñëwee di la fen, di la nax ba accéder au pouvoir, continuer di sàcc sa xaalis.
Ànd ak ñoom, loo def dara du la ci fekk. Ku àndut ak ñoom, ñu acharné wu sa kaw, di la créer ay problème. Boo waxee wax boo xam ne arrangé wu leen sax, dinañ la jéem a jàpp, tëj la ci kaso bi. Lépp lu ñuy faj rek, kaso lañ koy jàppee pour mën a intimider ñeneen ñi. Kaso lañ koy fajee kon pour mën a intimider ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax, pour ñu tëj seen gémmiñ yi. Moo tax war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci suñu réew, nekk gën a nekk patriote, gën a bàyyi xel ci réew mi ni muy doxee, ci ñii ni ñuy yoree suñu réew mi. Ñu jéem a fexe changer suñu mentalité yi, jéem a conscient, parce que conscient dafa baax. Gis nga, conscience dafa baax. Mooy ne kat man ñii yàgg nañ maa nax, yàgg nañ nekk milliardaire te nekkee wuñ ko lu dul ci politique, nekkee wuñ ko lu dul ci accéder au pouvoir. Xam nga, amuñ benn métier. Ñi ci bëri am nañ sax qualification, mais mosuñoo exercer. Léegi ñii nan lañ def ba nekk milliardaire? Léegi yow soo posé woo boobu question boobu noonu, di nga xam ne kat ñii dañoo sàcc sa alal, sàcc sama alal, sàcc alalu sénégalais yëpp. Xam nga, su ko defee nag nga ne léegi kon ñun tey ñoo jéem a conscient, jéem a changer, xool benn pexe bu ñuy falee gars yi. Xam nga, ñuy fal ñi nga xamante ni xëñ na ay jikko yu rafet lañ amee, ñu ngi incarner les bonnes valeurs, ñu xool seen jaar-jaar ñoom. Mais imaginez ku jaar ci gouvernement def fa 4 ans nekk milliardaire, kii jaar ci gouvernement def fa 8 ans nekk milliardaire. Su may wax 4 ans, Idrissa Seck laay wax. Su may wax 8 ans, Macky Sall laay wax. Te ñoom ñëpp ils sont des milliardaires. Ay ancien premier ministre ñu ci bëri ay milliardaires lañ. Nu ñu doon dundee depuis bi ñu nekkee ci nguur gi ba léegi, noonu la ñuy continuer di dundee. Su dee ñu nekkoon ci nguuru Ablaye Wade, Ablaye Wade bi mu fi jógee léegi ça fait 9 ans. Xam nga, ñu nekkoon ci Abdou Diouf, Abdou Diouf bu mu fi jógee ba léegi ça fait 21 ans. Xam nga, donc te ñoom ñu ci bëri ba léegi ñu ngi am xaalis. Bu fi Macky jógee tamit noonu lay continuer di demee. Kon nañ xool ñi nga xamante ni seen jaar-jaar set na, jaar nañ ci nguur wala ñu jaar dans l'administration, xam nga, te mënoon a am amoon ay opportunité pour enrichir te enrichir wuñ, amoon ay opportunité pour bu ñu leen geree ñu jël ko, ñu ger leen ñu bañ. Mais ñu tànn nit ñu baax ñooñu noonu nga xam ne seen loxo set na wecc, ñu jox leen réew mi. C'est très important. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu laa amoon lu may wax. Jërë ngeen jëf.